Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kàddu yi njiitu réew mi, président Macky Sall. Xam ngeen ne ci biir korite gi defoon na discours bu xaw a yaatu boo xam ne tuddoon na ci yu bari yoo xamante ni yu nu war a def taxaw seetlu la. Yaakaar naa benn bi defoon naa taxaw seetlu, muy bi muy wax ci jikko yi yu yàqu yi ak jikko yi ni mel. Waaye jàpp naa ne loolu lépp day wane rek ci li ko fi waa Ànd Sàmm Jikko Yi doon dajaleel, di ko wax ne ko jikko yi yàqu na, te jikko yi ko mën a yi ko yàq weesuwut li mu mayee liberté moom président yi nga xam ne daf cee maye liberté, te yooyu yëpp daf ko war a dàq. Bu fekkee ne am réew àgg nañ ci jigéen ju nekk mën ngaa am aw carte di jaay sa bopp, mën ngaa am foo xamante ni ñu ngi koy tudde ay appartement yoo xamante ni ay nit a koy jël, wala ñu tudde ko yoo xamante ni ay béréb la yoo xamante ni lu neex waaye mën na ko faa def te dara du ko fekk, ndax am na ay kayit yoo xamante ni état bi moo ko signal. Yooyu yëpp nag, bu nu ci àggee ba àgg ci wàllu ngóor jigéen, yooyu yëpp mooy indi ngóor jigéen, te ngóor jigéen ci ñenn lay tàmbalee di tàmbale ba doon mbooloo. Boo gisee Sàmm Jikko Yi teel di ko arku, di ko wax ne ko ginnaaw boo tasoon ak jigéen ci mbedd mi muy jaay boppam, boo ko nee yow lii ngay def jaaduwul, lu tax nga koy def, mu génne aw kayitam. Ngóor jigéen ñi tamit nan ko wutal leen wut kayit yoo xamante ni day wane ne kenn amut droit di ko def, kenn amul droit ak góor di sëy, ba ëllëg ku nu gis ngay def yu mel noonu ñu mën laa teg ay daan. Waaye nag heureusement loolu nanguwu ko jël wax jooju ne sàmm kii la, nu mu tuddati, politicien la, ay politique la, dañ cee rax, te yooyu yëpp fekk na raxu ci. Te bu ci raxoon it góob ne aay na ba mu jël ay imaam, jël ñëpp. Te moom dafa xamul ne sàmm jikko yi ak jikko yu defaru moom lañ koy defaral. Moom mi jiite, bu jikko yëpp baaxee, jàpp naa ne moom moo ci gën a noppalu, bu jikko yi bonee moo ci gën a sonn. Bi yoone daf cee wax ne réseaux sociaux yi dina ci jóg, te dafa metti lool, dafa mel ni cancer, nit ñi liñ ciy dem di ci yàq yu baree bare ay nit, loolu dana ci jóg. Réseaux sociaux yi góob ma ne léegi neexati naa jóg, organiser ko wala réglementé ko, góob ma ne lu yombate la, waaye yar ñi ciy dem ba liñ ciy def am njariñ, nit ñi mën koo jariñ, loolu laa jàpp ne moo ittewoo. Ndax fii moom ki ñu wax Birima, Birima yaakaar naa ñu bari xam nañ ko TFM, dafa wax ne Macky Sall moo ko wax ne ko demal nga défendre ma ci réseaux sociaux yi, demal nga défendre ma. Kon réseaux sociaux yi am na njariñ ci côté, am na njariñ. Dafa mel ni réseaux sociaux yi jaasi la joo xam ne jaasi ju am ñaari kii la, faaw mu dagg nii wala mu dagg ne. Ki ciy dem nag mooy xam li ko ci yóbbu. Bokk na ci li ma ci jàpp ne moom xañ na moo tax muy wax, mooy engagement yi ñu ko fiy def di ko jëme ci moom, di ko jëme ci partem, di ko ci mel ne lu ko ci néewal doole. Loolu xañ na mooy li ko ci gën a naqari. Waaye ñun li ñu ci gën a naqari mooy gone yi waxaab yoone yii, ku mel ne Alpha mii ngeen seen di saaga sunu kilifa yi nga xam ne ay kilifa yu mag lan yu fi nekkoon, te loolu ñu bare bari jooytu nañ ko, jooytu nañ ko ba sonn. Loolu benn baat wala benn fulla bu ñu ci jox amul, amul. Yu mel noonu nag, yooyu jàpp naa ne moo gën a itteel ci ñun, ndax ñële ca nekkaat di saaga ñenn ñi ay politiciens lañ ciy wax, seeni intérêt bopp la ñuy défendre yu jëm seeni àdduna. Mais ñii ñu nekkoon ci diine ji sonn ci ñooñ la ñuy attaqué, di leen saaga, di leen wax wax ju ñaaw, di dal ci seen kaw guddi ak bëccëg. Gone yoo xamante ni sëñ bi potuwaas bi ñu leen tegoon sax war leen a yëkkatil, defar leen, laab leen sax njógagun, te ñu jóg di saaga ay kilifay diine. Loolu xam ngeen ne faaw mu metti ci ay xol.
Faw metti ci xol. Réew mi nag moo tëddee noo xamante ni kenn du jóg di fajal sa bopp, kenn du jóg di fajal sa bopp. Ginnaaw kilifaa nga ci moom, moo jiite réew mi, lii dañ ko koy déclarer mu leer ko, mu mën cee sàkk pexe, mun cee sàkk pexe ñu xam. Waaye jóg di fajal sa bopp, loolu menn réew amalu ko kenn tamit, réew mi xamewuñ ko. Waaye nag ñu bu dee faj rek ñu mën a faj, ndax ñoom tekkiwuñ fi dara. Bu ma waxee ne tekkiwuñ fi dara, duñ fi mbooloo moo xam ne danoo not nit ñi ba mën leen a kii. Waxtu wu nekk, guddi ak bëccëg, seeni gisoo benn discours bu baax bu ñuy jàllale ngir ne dañ ciy jàngale diine wala dañ ciy wax, waaye toujours saaga ak léebu. Barki démb dégg nga Mor Kebe mi, lu nekk wax na ko naa Cheikh Ahmed Tidiane, tarixa Tidiane ka ko jiite day toog ba ci yàgg mu lekk cereem, nelaw, gént ne nangam. Dem ba ñoom dañuy wane dañoo fonk kii, te ñu ngi nii dañuy am nañ fi sax bis bu ñuy feetal yonante beeg yooyu, di ko def gàmm, yooyu yëpp di wane ne ay bidaa la yoo xam ne dañ koy dajji. Alpha mi damaa gis barki démb mu génn ci vidéo bi, moom ma nga Arabie Saoudi, Makka, Madina la nekk, wax ne Sénégal daal kenn xamul lu mu doon, ña fa nekk ay sëriñ la ñuy woor, ndax weer wi ñu bare bari nee nañ gis nañ ko Kawlax. Waaw, ñu ne ñoom duñu woor, seen sëriñ la ñuy déglu. Loolu mi ngi ci jublu di wax ñu jëm ci yoonu murit, ndax dafa am ku génn wax ne ñun sëriñ bi la ñuy déglu. Effectivement, ñoom mënuñu ne bërki démb boo njaay leen fi ñëw, fekkoon fi commission buy séentu weer, commission bu xamante ni naka jekk day séentu weer, ba ci Iyaan Caam mi ñuy séentu weer, yàlla na ko Yàlla jéggal yërëm. Ñoom mësunoo tënku ci ñooñu, danoo dem sosaat beneen mbooloo ne ñoom dañuy séentuwaat weer. Waaye yow nan ngay weddee nit koo xamante ni ay mbooloo yu la ëpp njëkk la fi jàngal la, doon ay boroomi xam-xam, ne ñoom ñooy séentu weer wi, nga dikkaat yow doon mbooloo su tuuti sosaat fi ak kii ne ñii da nga leen di weddi ni ñuy séentoo weer baaxut, wala yow gëmoo leen, wala ñëw seen diina doyu la ba noppi yow nga bëgg yow waxtu wu ne nga ne nag nan la doy. Ñun buñ ko gisee Kawlax, ñu ko gis Kawlax dañ noo doy. Yéen bu fekkoon doy nañ leen kay, da ngeen di ñëw tafu ci ñii fi nekk di séentu weer, nga ne leen ñun kat seeni mbokk lan, seeni doom lan yoo xam ne danoo nekkoon ci réew ma, jàng nan, mën na noo ànd ak yéen di laabirante ci mbir mi. Xanaa loolu moo gënoon, waaye da ngeen di dem sosaat beneen commission boo xamante ni waxtu wu nekk da ngeen di lii seen itte mooy juyoog ñi, juyoog ñi. Nan ngeen di weddee ñële ba noppi yéen ñu gëm leen? Ñun bu ngeen waxoon maanaam lu ëpp ay mbooloo sax, xuma mbooloo mu ngeen Kaolack sax, waaye bu ngeen waxoon raison feeñ na ci raison yi wala feeñ na Sénégal gépp, feeñ na fa, mën na noonu leen bañ a gëm, ndax yéen gëmu leen nu. Kon lan la ñuy tënkoo ci yéen ak lan ngeen ñuy tënkuloo ci diine? Du yéen a ngi nii wax ne fi mu toll yow Alpha, yow leer na li nga wax ak wóor na wóor Yàlla ne yow yaa ngi Arabie Saoudi Madina, waaye yow julli woo dimanche. Dimanche gi Sénégal gis ne gis nañ weer wi, yow julli woo ko, ñeme woo julli Madina, ñeme woo faa nekk naa da ngay jullee, da ngay wari bis bu dul bis boobu, yow defoo ko. Te même bu fekkoon def nga ko, lu tax yow jàllale woo message bi ne waa Madina ne leen yéen kat weer wi saa bu mosaana feeñ fii ci Màkka, Sénégal ñun dañ fay wari, ñun nag gis nañ ko Sénégal, yéen dañoo bëggoon ngeen wari. Lu tax waxoo leen ko? Lu tax waxul? Xanaa ñoom da ngeen a gëm seen diine, ñoom da ngeen leen a gëm te ñoom gëmuñu leen, ndax seen déclaration bi moom àdduna bépp la wër ne Sénégal nee ngeen gis ngeen weer wi ba di ngeen wari ngeen dimanche. Lu tax lu tee ñoom ñu gëm leen wari ci yéen? Waaye kenn tënkuwut ci yéen. Waa Madina, waa Màkka gay tënk ngeen di tënku ci ñoom ne buñ fa gisee weer wi, amul benn jullit amatul sañ-sañab ne day woor, ndax gis nañ ko Màkka te communication bi jàll na, agsi na ci ñun, kon amatul sañ-sañab ne dañuy bañ a woor. Ah, yéen da ngeen a mel ni li ngeen di wax da ngeen koo xamul. Macky Sall nag su bëggee noppalu ci réseaux sociaux yi, nañ éliminer xale yi. Ay xale yu waxaa bi yoon la, bis bu nekk ñu wax lu mën a taal réew mi, na wax ci ñoom. Te waxoon naa ko fii ne ko ñoom seen mbir jafewul. Ay gone lañ yoo xamante ni ci réseaux sociaux yi li nga wax ci la ñuy làqu di saaga ay kilifa, kilifa yoo xamante ni ay kilifa yi diine leen, ay kilifa yi ay doom lan fi am, am fi ay nit yor fi responsabilité, ay mbooloo yu bare bari tënku ci ñoom. Waaw, yoo xam nga tarixa yi ak seeni doole ak yi responsabilité bi ñu fi yor. Kon nag waroo bàyyi gone yu ndaw yoo xamante ni nàmp ba doon nàmp sax seen weenu ndey jógegun te ñuy nekk di saaga kilifa yooyu ak di kii, te mën nañ koo faj. Kon ñoom wu arrêté leen, ñoom ñooñu nga war a tàmbalee ba nu xam ne ay gone yu ndaw lan yoo xam ne loolu mooy seen liggéey guddi, mooy seen liggéey bëccëg. Amuñu métier mun def lu dul loolu, ci la nekk guddi, ci la nekk bëccëg. Li ni amakas néew di ci jënd ay mbaxana ak ay tuba yu gàtt yeeg yooyu yëpp, ñu ngi koy jëlee ci YouTube bi. Moo tax waxtu wu nekk dañuy génn di saaga ak di wax wax ju ñaaw. Waaw, loolu nag ñoom comme da ngaa am loola naqari loo xamante ni yaa ngi koy wax, nit ñi di la ci jàppale, conseil bi ñu la ciy jox mooy xale yu waxaa bi yoon yi bis bu nekk ñu wax leen ko.
Bis bu nekk ñoom sax am na ci ñoo xam dañuy neexal ay nit wala ñuy jël ay nit di leen wax loo ñuy wax yeneen yu bon yi ñuy wax. Benn bi ci desaat mooy ñoom ñii di wax, gone yii, gone waxaab yoon yi, Tabaski, xam nga korite nan fi ñu toll dimanche, waaye Tabaski ak fu nu mën a nekk ñoog Arabie Saoudi ñooy ànd. Ndax lan moo ko def? Bisu Arafa du nu taxaw mukk mukk, ndax ñoom liñ gëm ci seen pas-pas nee nañ bis bi waa Màkka di taxaw Arafa, bis boobu mooy Arafa. Beneen Arafa keneen ku taxawaat sa 9 fan doonatul Arafa. Moo tax ñoom ak fu nu mën a wuute gu nu mën a wuute danañ dem fekk jiwaat Arabie Saoudi, ndax bisu Arafa boobu ñoom foofu lañ ko kole. Diine joo xam ne da ngaa am calendrier, am date, bisu Arafa borom xam-xam yu bare yi yubbeeku nee nañ dëkk bu nekk sa 9 fan mooy sa bisu Arafa. Yéen ngeen ne bisu Arafa moom mooy bis bi waa Màkka di tabax di taxaw. Kon kay bu ngeen mënee juyoo fi ba noppi fi ñu toll de leen xool Tabaski, faaw ñu lijjanti ba dabi ñële, faaw ñu lijjanti am weer wun wocc ay fan lijjanti ngir xool waa Màkka ban bis la ñuy tabax Arafa. Korite la ñuy juyoo ak ñoom, waaye bu dul korite duñ juyoo ak ñoom. Ñoom nag réseaux sociaux yi nag li ñu ci wax mooy yabantal yi ci am, ndax am na koo xamante ni fële la nekkoon ci bitim réew di saaga Ablaye Wade mi, lu nekk yekk na ko fi, lu nekk wax na ko fi, lu nekk wax na ko. Bi mu ñëwee fii ab ministre lañ ko def. Waa ji sant Diouf nekkoon fële di saaga, ñu indi ko fi ñu toll def ko semeur, mu nekk di taxawaalu. Nit ñi nañ bàyyi intérêt nit. Bu fekkee yow nit ki boo dikkee ci nit ñi, bala noo xam sa àq, buñ la laajee ne la nan nga def ak ñii fi nekk, ginnaaw àqi ñi fi nekk rek ngay sàmm, waaye àq ñi nga gisul amoo ci seen yoon nekku ci. Loolu mooy ak manque. Nit day sàmm àq ñi fi nekkul, mu sàmm seen àq, sàmm soog a sàmm àq ñi mu nekkal. Bu fekkee ñi nga toogal rek nga sàmm seen àq, waaye ñi nga gisul sàmmoo seen àq, loolu du nit ku nite. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn saaba laaj na ko ne ko waaw, booba yonent bi dafa nekk moom ñuy kaf ak jaxasoog moom ak di ree ba mu yëg ak cofeel gu ko yonent bi bëgg. Mu ne ko waaye yonent bi, yow kan nga gën a bëgg ci nit ñi? Yonent bi nee na di ko limal, di ko limal, di ko limal lu ëpp 40 nit soog a agsi ci moom. Te booba jàppoon na ne moom bu ko laajee yonent bi danaa ko xanaa yow. Kon nit ki da ngay sàmm sa àq, àqi keneen, soog a sàmm say àq. Te yow njiitu réew mi moom kenn jiitu ko ci sàmm àq nit ñëpp, ndax moom lañ dénk responsabilité yëpp. Waaw, ki jub moom lañ ko dénk, ki jubadi moom lañ ko dénk, yooyu yëpp ci responsabilité bi la nekk. Réseaux sociaux yi nag toll na foo xamante ni moom àgg na foo xamante ni il faut ñu dindi ñaawte wi ci nekk, ñaawte wi ci nekk. Waaw, nit ñi nag foofu dañ faa amee seen liberté yoo xamante ni dafa ëpp sax, ndax da ngay jël sa liberté, jël liberté àq jàmbur. Nit nag fi liberté am tàmbalee fa la liberté keneen tàmbalee. Nit ki suy défendre na défendre ngir Yàlla, bañ a défendre intérêt boppam. Sa intérêt bopp dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Intérêt nit ñi nag mooy intérêt ñëpp nga défendre ko, ci la sa intérêt nekk nag. Défendre intérêt nit ñëpp, ci la sa intérêt nekk. Mais bu fekkee nit ku nekk personnel, intérêt personnel mooy sa dund. Saa bu sa intérêt personnel jeexee, sa dund jeex na. Waaye saa bu fekkee ne intérêt ñëpp ngay kar, mooy saa bu sa intérêt jeexee ñu sàmmal sa intérêt. Mooy boo demoon ba dee sax, li ma la bëgg a wax, boo demoon ba faatu sax ay nit di la ñaanal. Waaye bu fekkee sa intérêt rek bi ngay dund, sa intérêt rek moo taxoon, boo fi jógee kenn dootu la fàttaliku. Waaye boo dee ñaanal ñi nga xam ne dañoo dawlu dem, nga leen di ñaanal, ëllëg boo fi jógee faaw Yàlla notal la ñoo xam ne da nga leen di ñaanal, ñu lay ñaanal. Mu loolu mënta ñàkk. Ñu ngi taxawle fii di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla nu Yàlla jégal, Yàlla defal nu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.